Foofu ci àll bi, ci Ferlo bi.
Waaw, xam nga yow li may laaj nii.
Waaw.
Defe naa ne yaa moo gën a xam. Parce que procès études yi muy laaj, procès laa noté. Procès infrastructure. Études yi muy laaj ak appel d'offre yi muy laaj, defe naa ci 6 mois xaju fi pour rek ñu valider marché bi. Waxuma laa nag travaux bi di démarrer bay egg.
Mais est-ce que état bi am nañ bébét beeg yéene beeg pour def ko?
Waaw, mbém day génne bi day bu problème amee mu jëkkate 8 milliards yu ma ci lu mu koy doyee. Dafay ŋàbb rek parce que dafa ko bëgg ŋàbb, bu àggee fan la koy teg ak lu mu koy doyee. Loolu rek la mën a jar. Ay loolu la te 8 milliards yii nii day première.
Fa la ñu war a mën a jëlee 8 milliards ci réew mu état bu ruiné wu?
État bu ruine.
État bu ruiné, waaw.
Xam nga état bu ruine.
Waaw.
Fan nga koy comprendre dëgg? Mooy état su ñu nee état Sénégal dafa nekk en ruine. Cheikh Yérim Seck génne ne nekkul en ruine parce que fekk nañ ci kees gi 300 milliards. Ci ko xam état ak dayo état laa la wax de, état ak dayo état. État ak dayo état ku ko xam mooy lan. Ca laa tiite ndek ñun suñu état yoruñ tus, dara yoruñu ko. Parce que en tant que Cheikh Yérim Seck ak ni mu xamee la xew ak ni mu xamee état ak ni état di tëddee.
Kon nag Cheikh Yérim Seck kon am na xam-xam état.
mu defee ne Waaw.
Dama dégg yenn saa yi ñu ne Cheikh Yérim Seck lu mu wax lu nekkul dëgg ak.
Am na xam-xam mais dafa amul liberté ci xam-xam. Xam nga xam-xam dafa nekk ñaar.
Waaw.
Xam-xam da nga koy xam après nga am xam nga am liberté ci sa xam-xam. Parce que xam-xam bu ko nit ki amee. Ci misaal, gis nga nit ki nga xam ne ñëw na di wax lu dul dëgg ci li dul dëgg, dara nekk lu ko ci. Kooku xam nga ban problème la am. Maanaam problème mu liberté ci ay sentiment am la amut. Mooy li yonent bi naan wax dëgg du la tax a ñàkk loo waroon am, du la tax a dee te sa dee jot. Qulil xaq walaw kaana alaa nafsik. Qulil xaqu min rabbikum fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur inna a'tadna lis-saalimina naaran ahaata bihim suraadiquha wa in yastaxiisu yuxaasu bimaa'in kalmuhli yaswi wujuuhahum bi'sa saa'at murtafaqa. C'est-à-dire mooy wax dëgg. Nit ñi problème bi ñu am ci wax dëgg mooy dëgg da nga xam ne lii mooy dëgg, ñu jël xaalis jox la ne la waxal lu wuteeg loolu. Xam nga bu ñu nee, par exemple, nit ñi bu ñu nee Cheikh Yérim Seck dane ay élection présidentielle amul ku mën a gagné Sénégal premier tour, nga gis nit ñi di ko vaar, di ko jàllale. Ay élection jàll wala avant mu ñëw, ku mel ne man toog ñëpp di ma seetaan, ma ne élection yi premier tour lay jeexe. C'est-à-dire man boo ma tegee teg Cheikh Yérim, xam nga ne histoire politique Cheikh Yérim moo ko gën a xam. Moom moo ma gënoon a xam ne sax élection yi premier tour lay jeex, moom ma gënoon a xam. Moom loolu moom moo ma gënoon a xam. Xam nga ban problème la am?
Moom nee nee na bi mu koy wax loolu ci contexte bi mu toll woon ak ni mu ko waxee, loolu la gëmoon ni moom mooy am.
Problème yi Waaw, loolu après.
Waaw, loolu la wax quoi.
Voilà, très bien.
Waaw.
Après, par exemple, mooy Cheikh Yérim Seck bu toog ni la.
Waaw.
Élection yi premier tour mënut na jeexe. Élection yi jeexee premier tour.
Waaw.
Léegi la mu wax, wax ja sa yekoonu xaqiiqan am baatilan fi amaami naas. Wax ji dafa doon dëgg wala dafa doon ay caaxaan? Wax ji ay caaxaan la, mooy présidentielle yi weesu su ma ne leen deuxième tour am na, bu fekkee am na kenn ku koy xaar Buganda. Léegi nag li mu wax génnaan nag di lay, xam nga wolof dane balay amee ba tey kenn sonnul, balay amee ba tey kenn sonnul, kenn sonnul.
Ok.
Par exemple mooy Moussa alayhi salaatu wasalaam, bi Yàlla dogalee ca moo ji saam yooyee ba mu woy Firawna wuy siw ko, Moussa ñaan Yàlla mu indil leen wal xumala wa dafaadi ayatin mufassalaat, indi leen wa dam, indi leen lu ñu ndox mu ñu téye bëgg a naan. Tey bu doon bi biteelu Feeling Dakar bi, bu ñu bëggee naan ndox mi dara lay soppi ko. Nga micro bi nga gis juróomi mbott na ci tag taxaw te doon fu ñu baw. Dégg nga? Tey ñi nag moom soo xool sa yërëm fees la ki tey ñu ne lii de Moussa waxoon nañu ko ne effectivement ay kii dana am. Ñu ne kon nañ ko woo mu ñaanal ñu Yàlla. Ñu ne ko boo ñaanee Yàlla xanar rëcc sa la nu'minanna bihi la in kasafna anar rëcc sa wala in kasafta anar rëcc sa, boo ñu dindilee situation yi ñu nekkee nu gëm la. Bi ñu demee xam nga lu ñu ko wax? Bi ñu koy ñaanloo pour maanaam rëy gi ñu nekkee ñoom, yaa ayyuha saahir lañ ko wax, yaa ayyuha saahir ud'u lanaa rabbaka bimaa ahida indaka innanaa la muhtadun. Na ko yow jabar, yow njabarkat bi, yow féticheur bi, loolu lañ ko wooyee de. Xanaa amuñu ay féticheur ñoom. Yaa ayyuha saahiru ud'u lanaa rabbak, dañoo bëgg nga ñaanal sa borom mu teggul ñu problème yi ci am njabarkat. Loolu lañ koy tuddee ñoom.
Boo ko defee innama la muhtadoon, ñoo ngi giñ ci Yàlla ne danañ la topp, li ngay woote danañ ko wuyu. Bi ñu demee nag ba Yàlla dogal Moussa ñaan mbir ma dem, xam nga lu ñu wax? Maa nazzalallaahu min shay'in, loolu la ñu wax, dara amu fi, Yàlla dogalu ko woon, sa Yàlla dug kenn dogalu, daa am fay dafay amoon rek, am na fi, léegi nag jeex na, jeex na.
Ok, mais
Léegi loolu moom ngay ko comparé ak waxi Cheikh Yérim.
Waaw Mbacke, li ma jaaxal tey, dama gis président Bassirou Diomaye ba muy dem foofu ca Kédougou, dafa indi benn uniforme bu doy waar, sol yëre tenue militaire, mu méngaloo ak yëre Macky Sall ba mu solee benn tenue militaire. Ñu gis sax tey sax, sànq sax maa gis sax président Bougane aussi sol la même chose. Ba nga lu taxoon ñu xaw a nduroo ak yëre ak mu fàttaliku Macky Sall, wala dafa sol seulement tenue militaire, wala situation bi moo xaw a kii?
Waaw, man nag dama yaakaar ne loolu day domaine boo xam ne ci wàllum protocole présidentiel bi, ñoom ñooy imposé loolu président yi.
Waaw.
Le fait que président de la République Macky Sall soloon na ko. Tey le président de la République Bassirou Diomaye Faye sol na ko, dama jàpp ne.
Nekkul imité?
Non, yaakaaruma ko, parce que li tax yaakaaruma ko mooy tey jii oto ba Macky Sall daan dawal moom lay dawal. Avion ba Macky Sall daan dawal moom lay dawal. Décret république bi Macky Sall daan signé, fa mu daan signé fa lay signé. Fa Macky Sall daan nommé di bind di signé, foofee ba tey fa lay bind di fa ne sax. Loolu affaire état Sénégal la, ku fa nekk rek ci loolu ngay nekk. Dama jàpp ne loolu dafa bokk ci chef d'état yi, nga xam ne bu ñuy dem yan corps ñoo leen di gunge, corps yooyu leen gunge, corps militaire dañu ciy bokk. Amaana ñoom ñoo leen imposé loolu ñu sol ko, amaana ñoo leen imposé tenue boobu ñu sol ko. Léegi nag civil nii rek, civil ci loi yi amul droit sol ko. Amul benn civil bu am droit sol ko. Kon déjà du Bougane infraction la def. Li def infraction judiciaire la, parce que li président sañ, Bougane sañu ko, que président doon it, Bougane doonu ko, parce que président institution la, constitution du Sénégal moo ko protégé par rapport ak Bougane. Moom du institution, moom simple citoyen la.
Mais opposant Opposant fraîche aussi, bu taxaw taxawaayu vrai opposant actuellement.
ordinaire comme man. Waaw, vrai opposant effectivement. Xam nga doon opposant. Statut chef de l'opposition am na. Comprendre nga? Mais statut chef de l'opposition du Bougane moom la moo ko doon. Kon moom Bougane, lu mu radical radical, lu mu nekk nekk, nu ñu ci waxeeti, opposition. Opposition doon opposant bu radical, loolu taxul nga nekk institution en tant que opposant. Kon moom loolu infraction judiciaire la def foofu.
Comme ni mu solee.
Li mu solee mu tenue militaire dañ koy aaye.
Ci civil quoi.
Ci civil, loolu yéen ñun ñëpp xam nañ ko, li ñuy ñàkk ñàkk xam-xam xam nañ ko. Fii amoon na fi ay jamono ñu ko daan sol, xale yi ñu leen di leen kar, di leen jàpp, di ko nangu, di leen ko sol, parce que loolu problème bi mu indi mooy tenue, boo ko déggee fi ne fii Feeling Dakar, suñu amee seeni tenue yi ñuy sol. Tey jii ñu ne lii moom la ñuy duggee fii, su ma sàmba ma dem bu jógee fa la sol beneen tenue boo xam ne ab site la bëgg dikk toog fii, loi aay na ko, loi interdit aay na ko. Boo demee ci société yi encore, société sàngam ñoom min uniforme yi ñuy sol wala élèves yi ak élève ak école sàngam bokkul, amuloo droit sol ko te bokkuloo ci école ba. Noonu la demee ba avancé dem ba, parce que le président de la République mooy chef suprême des armées.
Est-ce que nekkul
Chef suprême des armées am na droit sol te tenue armée.
Nekk ci lancé am, lu lépp loo leen def rek mu toog tëbb ay tànk.
Waaw.
Lépp loo leen def mu toog def ko, moo tax.
Waaw, xam nga li gën a importance ci doomu aadama mooy mépp mbir mooy def nga fexe ba xam ràññee lan la la ci yoon may ak lan la la ci yoon mayul.
Waaw.
Li la ci yoon may nga def ko, la la ci yoon aaya itam nga ba ko. Léegi en tant que kii président la, day def dama koy toppandoo di sol comme lim sol te loi tere la ko. Amaana ma nekk ruxsa ci état, maanaam nekk lu ñu yolomal ci état. Mais loolu ñun ñëpp xam nañ ne lu loi tere la.
C'est interdit.
Waaw.
Ok, mais ñoom tey waa Sàmm Kàddu lancé nañ benn cagnotte pour dimbali ñi nga xamante moom mooy waa Bakel. Sànq lañ ko wax ci seen point presse bu ñu amal léegi, xam naa sax dinañ ci ñëw léegi léegi.
Téléthon.
Te waaw, benn téléthon pour dimbali li nga xamante moom mooy waa Bakel yi. Mais yéen dañoo gis benn cagnotte boo xamante ni commencé na depuis démb ak tey, actuellement ça fait 30 millions ci la yemagum. Mais taxaw jafa yéen dafa mel ni que gisoo leen jafe-jafe askan bi ak jafe-jafe yi nga xam ne ci la askan bi nekk, ngeen jël ay 30 millions du ko jox koo xamante ni c'est un leader politique.
Kuñ koy jox?
Dem ci ay élection Te dem te mu ngi dugg ci wàllum.
Kan lañ koy jox? Kuñ koy jox?